Ngalawaay, yow miy sàkku si mbaa ngay ziar si Touba, na nga sàmmonteeg war may dëkk bi ngir Ahmadu. Xelul ba jariñu moo gën xir ba gaañu ci say jëf ci yoonu Ahmadu. Ak fàttali la ngir nga bàyyi xel ne ki dul dee te ay gëtam du teggiku cib dëkkam moo di Ahmadu. Borom njaareem du sanc di tuxu, du taadi ñiis, loo yéene farlu ci moom mu faf ko àggale fay ga ñeel la, kenn du Ahmadu. Ahmadu jumlatil baraya Ahmadu madaxahu bisal xadimu Ahmadu rabbil ilahu wan nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu inni ala ahmada rabbi Ahmadu fadalan wa xayrul xawli inni Ahmadu. Ahmadu haza xaala inni Ahmadu li anna xayral xawli inni Ahmadu jaa ilayka Ahmadul Mbakkiyu wa zaadahu Ahmadukal aliyu. Mboolem fub murit nekk na jàppe foofa Tuuba, di woy ci ndigal, di moytuy tere ba yëg ni ñoo nga Tuuba. Yow mi wuyog Baay Faal ci yoonu murit, bul jëfe li la neex mbaa ngay woyefal say ayib fii Tuuba. Lépp lu xaram ci diiney lislaam ji la sëriñ bi jubluwul ci ay ñoñam, rawatina ngay nëbbu di ko jëf fii Tuuba. Yow mi ne maaman nga, xamal ni kaman Yàlla la. Kon bépp njabaraan booy def mbaa nga yor jumtukaay ya ca aju, booy daw sag bu saggi ko mooy nga sori fii Tuuba. Bul yore mukk alcool di mandee ka tërëf mbaa ngay tox yàmba ak cigarette di wanek yare di ko fii Tuuba. Sag col lu mu riis riis bu jotul yiwul ba ko fa. Yow soxna si, bul wane sab dënn mbaa lenn lu xaram ci yow fii Tuuba. Bul yokk sa karaw gi mu ne saa yi nga koy duggee ci biir jumaa ji mbaa ci kër kilifa yi, tere nañu kuy jaay jumtukaay yu xaram fii Tuuba. Yow ku góor ki, bul watu mukk woteef woo xam ne àndul akuk taalibe mbaa ngay léttu wala tent di ko ñëwee fii Tuuba. Bul masa bolot mbaa ngay carte xaalis ci biir dëkk bi. Bul fi déglu musique mbaa di dajale ay nit yu zaayira fii Tuuba. Bul digle mukk mbaa di jëlub dogal lu mel ni tabax jàkka mbaa ay daara ci lu dul ndigal fii Tuuba. Meloy murit bokk na ci fexe ba mucc ci làmmiñu nit ñi ci ay ayib ak i loraange ngir borom Tuuba. Gëm Yàlla ak bu yonentam, bëgg sab sëriñ ba faaw, di saxoo njàpp foo tollu, di naafila ka julli farate ngir borom Tuuba. Ragal Yàlla, di jàng alxuraan, di rajas kuréel ak durus xasida, te lum ci manti teg du fàttee naan kafek Tuuba. Ab murit du yee fitna, du tooñ, te ku ko tooñ mu jéggal la. Murit du njaaloo, du noonoo kuy tudd Yàlla, du wax lu dul dëgg, du tasub ànd wala bokk. Murit du jëf di yéemu ngir borom Tuuba.
Am Maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Sëñ Bamba.
Jërëjëfati, jërëjëfati borom Tuuba ak njaareem miy dox ci kaw suuf di tegtale payuk asiiru, ngir moo gëm boroomam, nangub dogal, yenu nangoo doxal, moo fi sëriñ Basiiru. Naka la feeñ jamono dal di dellu ca boroomam, boole ko fulla ju mat, kenn du ko sóoru. Kii moo sàlloo ak baax, moo woyof, moo tabe, moo yar ay taalibeem ba doo ca gis kuy taxawaalu. Sëriñ Muntaxa, sa jëf ji na ko Yàlla ful fay la Mbàkke, yàggal, yokkal, wéral, yaay dalum xel yi. Yow Mbàkke, sa jëmmu jey soññee di womat jaayil ciw yoon, say kàddoo yëngal xaal yi. Leerug sëriñ Basiiru gi meloom benn la, sawar lool sax ci maslaaxa, mën a muñ. Mbàkke, Yàlla nga àggali naal yi. Moo ñàkki caaxaan, yaa Muntaxa, yaa am wor ma ci ñépp, foo ko séenee gis mbégte ma moo ne ci xol yi. Ku xalam guddi ya Cheikh Bamba def Ndakaaru, miti loolu tar ba su maroon sax du saña naan, barab ba di kéemaan. Sa ñëw gi Cheikh Muntaxa moo faj yéenay jihaad ja, yaa ubbi Masaalikul Jinaan. Lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makkaaru. Sëriñ Muntaxa, yaa fonk sharia, topp maam Cheikh Ibra Fall, kéemaan nga doo koy xaddi. Yow Mbàkke, doo sëgg jàng ak digle alxuraan, xasida yi sa yitte, taxawal nga këram nga, am nga karaamatu xattu yedd yi. Bàyyi woo ba toog xalifa di dooray jëfal sëriñ bi, yàgg ngaa dëxëñu di xidma. Yow mbégum murid yi, sonnal nga say kilifa, dabu seeni ndigal ba am seeni ngërëm, amoo xajji ak seel ci ñi nga féete kanam, te saf nga baabul muridiin. Saxal nga xaddiye ci ñiy taxaw jumaa jeeg daaray kaamil, yaa cëral axlu xasida. Yow borom kalimaatullaahil ulya, sa kay gi yépp coono la te noppalu ga du sunug bëgg.
Bu nu Yàlla wooyee.
Misaalum àdduna suy tukki la xalifatullahi, kon muy maxu xol ya. Sëriñ Abdou Lahat Mbàkke nee na fa mu la seen ca piye Yàlla ya, fekkoo fa sa moroom, làq nga téere xam-xam yi te gàcceel nga ku lay diir.